Wa ala ahli taaxatika ak ñooñ sa topp ajmaxiina mboole seen. Yàlla na nga dolli teraanga mboole malaaka yi, rawante na ña nga gën a jegeñal sa bopp ki Jibril, Mikaayil, Israfil, Asraayil. Ba tey yàlla na nga dolli teraanga mboolem yonante yi ak ña nga xam ne sax da nga leen a solo, mooy da nga leen a wax yu waaye néewoo leen ngeen jottali. Mboolem sax ñi nga xam ne ñoo la nangoo topp ñëpp rek yàlla nga leen dolli teraanga. Allahumma yow buur bi, ixfir yàlla nga jéggal lii ñeel ma, wali walidayya ak ñeel sama yaari waajur, wali aimmatina ak ñeel sunuy kilifa, wali man ak ñeel ka nga xam ne sabaqanaa jiitu nanu bil imaani ci gëm, maxfiratan njéggal asman gu dog. Sunu boroom man ci saa bopp yàlla nag ma jéggal, jéggal samay waajur, jéggal mboolem sunuy kilifa muy sunuy njiit, jéggal képp ku nu jiitu woon te gëmoon la rek, yàlla na nga ko jéggal. Ñun ñëpp rek boole nu njéggal, njéggal gu dog gu far bàkkaar yépp ba benn bàkkaar bañ caa desati, yépp far ba set wecc. Allahumma yow buur bi, indi naka man asaluka dinaa la ñaan min kulli xayrin ci yépp yiw, sa alaka woo ñaanoon na la min ci moom Muhammadul Muhammad nabiyuka kay sab yonante sallallahu alayhi wa sallam, wa a'uudu tamit muslu bi ka ci yow min kulli sharrin ci yépp ay istahaazaka wow sàkku woon na laa muslu min ci moom Muhammadul Muhammad nabiyuka kadi sab yonante sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan gi wax ne ni bokk na ci ñaan yi gën a matale, mooy nga ne yàlla maa ngi lay ñaan yépp yiw woo xam ne yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas na la koo ñaan rek, bu fekkee yàlla na ci man nekkul loo ko jagleel, ma itam maa ngi lay ñaan nga may ma ko. Yépp ay woo xam ne nag moom doon na sàkku nga musal ko ca, ma it maa ngi ñaan nga musal ma ca. Allahumma yow buur bi, ixfir yàlla na nga jéggal la naa ñeelnu maa la nga xam ne xaddam naa jiital nañ ko ci mooy, wa maag la nga xam ne axar naa yeexe nañ ko ci topp, wa maag la nga xam ne asrar naa nëbb nañ ko ci mooy, wa maag la nga xam ne axlan naa feeñal nañ ko ci mooy, wa maag la nga xam ne anta yow axlamu yaa gën a xam bi ci moom min naa ci noonu. Wa yàlla na nga nu jéggal la njëkk a def ci ay bakkaar ba la ca mujj, ak la ca fés ak la ca làqu, ak li nga xam ne sax ñun xamuñu ko te yow nga xam ko ci sunuy bàkkaar lépp rek jéggal nu ko. Rabbana yow sunu boroom, aatina yàlla na nga nu jox fi dunya ci àdduna xasanatan yiw, wa fil axirati ci alaxira itam xasanatan yiw, waqinaa yàlla na nga nu fegal xasaaban naari mbugal gu sawara. Sunu boroom àdduna si yàlla na nga nu ci may yépp yiw, alaxira ja itam nga may nu ca yépp yiw te musal nu ca mbugalug sawara ga. Wa a'uudu te dinaa muslu bi ko ci yow min fitnatil mahya ci fitnay dund, wal mamaati ak dee, wa min fitnatil xabri ak ci fitnay bàmmeel, wa min fitnatil masiihi ak ci fitnay masiix ad dajjaali kadi ab fenaakoon, wa min xazaabin naari ak ci mbugal gu sawara, wa suu'il masiiri ak ñaawuk mucc. Ñaawuk mucc maanaam mucc gu ñaaw daal. Sunu boroom maa ngi ñaan nga musal ma ci fitnay dund ak fitnay dee. Fitnay dund ja ci gën a rëy mooy yittewoo ak soxlawoo lu bokkut ak yàlla, maanaam leneen fàbbi ko ba mu fàtte boroomam. Dee ci bopp nag moom dafa metti lool, nga xam ne fi roo yi tàmbalee génne ba bu muy génn ba set moom lu doy day waar la. Moo tax mata muslu jëpp fitna ju fa mën a am. Suñu boroom musal ma itam ci fitna yi bàmmeel, musal ma it ci fitna yi almasiixu dajjaal su ma taseeg moom jamono. Almasiixu dajjaal dañoo wax ne day ñëw ci mujjug jamono di wax ne mooy yàlla te amee ajjanaam amee sawaraam, ku ko gëm mu dugal la ci ajjanaam, ku ko weddi mu dugal la ci sawaraam. Nga ñaan sa boroom nag musal la ci bu fekkee fekke nga jamonoom. Daaneele yàlla yàlla nag nu musal ci mbugalu sawara, musal nu it ci mujj gu ñaaw. Foofu nag fi la yemale lim bëgg nga yokk ko ca taaya ja nga xam ne ca nga dara sëlmale, Nga wax lii doora sëlmal. Wa amma makruhaatu salaati ndaal yeñu sibi julli, fadduhaaw moo di ñaan ba'dal ihraami ci gannaaw armal ga, wa qablal qiraati ak ci njëkk jàng ga fatiha, wa duhaaw ak ñaan ga fi asnaa'il fatihati biir fatiha ja, wa asnaa'i suurati ak biir saar wa, wa duhaaw ak ñaan fi rukoo ci rukoo, wa duhaaw ak ñaan ba'da tashahhudi ci gannaaw taay ja al awali ji aji jëkk, wa duhaaw ak ñaan ba'da salaamil imaami ci gannaaw sëlmalu ilimaan. Tey wax yu ñu sib ci julli, yu ñu sib ci julli mooy yi nga xam ne moytu ko rek moo ci gën. Boo ko moytoo ñu bindal la tuyaaba ca moytu ga, boo ko defoon nag doo ci am bàkkaar na ma ko waxe woon ca gannaaw. Lim ci njëkk wax nag mooy gannaaw boo ni allahu akbar armal, foofa sib nañ ca ñaan ngay jëkk. Ba tey waxtu nga tolloo ci jàng fatiha mbaa ba nga tolloo ca saar wa, lu ci nekk sib nañ ca nga fay ñaan dara, da ngay jàng rek fatiha ak saar wa, waaye bul ci rax genn ñaan. Ba tey boo tolloo ci rukkoo sib nañ fa ñaan, da ngay sàbbaal rek bàyyi ca rukkoo bu waaye bul fa ñaan. Taay ju jëkk jiitam boo ko defee ba noppi, taay ju jëkk boo ko déggee mooy taay joo xam ne rek doo ca sëlmal, da nga jógaat. Taay ju mel noonu dañoo bëgg nga yem ci rek ci abduhu wa rasuluhu te bañ faa ñaan, waaye sib nañ jooju taaye nga di ci ñaan. Ñaan dañ koo sopp ci taaye ju mujj mooy ja nga xam ne ca ngay sëlmale. Waaye bépp taaye boo xam ne naroo caa sëlmal rek da ngay jógaat rek, sib nañ nga ñaan ci dara. Ba tey nag gannaaw bu sa ilimaan sëlmalee ba noppi nga dégg asalaamaaleykum mu wax ko, dañoo bëgg yow itam nga wax rek asalaamaaleykum, waaye bul jekki di àggale sa ñaan mbaa dara. Kon sa ilimaan sëlmal nga jàll di àggale ñaan mbaa lu ko nuru, sib nañ ko. Wa sujoodu ak sujood xala tiyaabi ca mbalaan ya muy yére ya, wal bosuti ak ay tappi, wa shibhihima ak yu nuroog ñoom ñaar, mimma ci lépp loo xam ne fii nekk na ci moom rafaahiyatun ak yaatu, maanaam ak bànneexu, bi xilaafil xasiiri ci wuuteeg romb jaan, fa innahu naka moom laa yukrahu deful sib as sujoodu sujood alayha ci moom. Daa mel ne nag alayhi moo gën a yelloog alxasiiri, walakin waaye tarkuha ak bàyyeem awlaa moo gën a yey. Sib nañu itam ngay sujjoot ci sa lafu mbubb mbaa sa kaala mbaa sujjoot ci ab toppi wala dara lu nooy loo xam ne daal da nga caa jublu lu la neex rek. De sax bu fekkee ne foofa dafa tàng lool mbaa mu sedd lool mbaa mu ñagas lool tax nga sujjoot ci yu mel ne yii mu wax du wàññi dara ndax ngànta ko waral, waaye boo sujjootee ci yi daal mel ne ngir bañ a taq suuf rek mbaa lu ko nuru def nga lu ñu sib. Dañoo sopp sax fa ngay jullee bu fekkee am na suuf te yow yaay lal sab laltaay nga lale ko noo xam ne fa ngay dëpp sab jë ak fa ngay rëppeel say loxo moom day nekk suufas kese. Romb jaan nag bu doonee romb jaan gu ñagas moom duñu sib ku ca sujjoot. Wa sujoodu sujjoot xal ard ci suuf afdalu moo gën, doonte romb jaan nga dafa ñagasit sujjoot ci suuf jonjoog suuf rek moo gën sujjoot ci romb jaan gu ñagas googee. Wa minal makruhi bokk na ci lañu sib ak sujoodu sujjoot xalaa kawri ximaamatihi ci lemuk kaalaam, maanaam kaalaam bu lemoo ci ab jëxam benn lemu-lemu mu daal ci sujjoot ak moom noonu rek nga xam ne téewul ab jëxam taqoog suuf, kon moom dañ koy sib rek yem ci. Nde nee nañu bu fekkee kaalaam dafa laxaaru ci ab jëxam te laxaaru ba tal ba nga xamee ne ab jëxam du taqaloo suuf, kon day yàq julli ga. Moo tax sarabina wa kawrul imaamati ma shudda minha xalal jabhati te wa mahallul karahati xala kawril imaamati ida kaana xafifan la yamnahu lusuqal jabhati bil ard wa illa kaana mubtilan aw tarafi kummihi wala catul lafu mbubam aw ridaihi wala làmbaayam.
Sujjóot ci sa lafu mbubb mbaa ci sa làmbaay, ni ma ko waxee woon léegi, ak lépp lu ko nuru rek, ndax bañ a taq suuf waaye du ngànt, sib nañ ko. Wal qiraatu ak jàng alquran fi rukkoo ci rukkoo war sujjóot ak sujjóot. Booy rukkoo ak booy sujjóot sib nañ nga jàng fa lu bokk ci alquran. Bu dee rukkoo dañ faa sopp rek sàbbaal, bu dee sujjóot nag mën ngaa boole sàbbaal ak ñaan, waaye nag jàng alquran moom sib nañ ko ci boo tolloo ci rukkoo ak boo tolloo ci sujjóot. Wa duhaaw ak ñaane bil ajamiyati ci làngu làkkat lil qaadiri ñeel aji àttan xalal arabiyati ci làngu arab. Làngu arab ci la alquran wàcc, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it di ab arab. Moo tax dañoo taamu loo bëgg a ñaan Yàlla ci biir julli gi te mën koo wax ci làmmiñu arab nga wax ko ci arab te bañ koo wax ci weneen làng. Su fekkee la nga bëgg a ñaan Yàlla mënoo ko wax ci arab nag, kon mën nga koo wax ci weneen làng. Niki yow bu fekkee da ngay wolof, la ngay ñaan nga wax ko ci wolof, boo dee séeréer it ba leneen, ku ci ne la mu bëgg ñaan Yàlla te mënu ko wax ci arab mën na ko wax ci làmmiñ wa mu xam. Waaye nag boo mënee woo arab yi moom ñu sib ngay ñaane Yàlla ci biir julli gi ci weneen làng wu bokkut ak arab. Wal iltifaatu ak geesu fi salaati ci biir julli ga, di julli di geesu moo xam jëm wetu ndeyjoor wala jëm wetu càmmooñ, lu ñu sib la. Wa tashbiiku asaabihi ak ràbbale ay baaraamam, wa farqaatuha ak seenuk foq. Di julli di ràbbale say baaraam wala ngay julli di foq say baaraam ba tey lu ñu sib la. Wa wadduhu yadayhi ak teg yaari loxoom xalaa xaasiratihi ci sàllwetam. Julli jàpp ci say sàllwet ñu wax jatu, moom itam lu ñu sib la. Wa iqxaauhu akuk njoofeerloom, njoofeerlu mooy coppooral rek, tooginu coppooral dañ ko sib ci julli. Wa taxmiidu xaynayhi ak gëmmal ñaari bëtam ña. Di julli di gëmm say bët te ngànt waralu ko, bu fekkoo ne ngelaw day ñëw nga bañ mu fatt la mbaa nga bañ gis lu araam moom, kon na ngay gëmm, waaye na jekk waaye jekki-jekki gëmm te du ngànt lu ñu sib la. Wa wadahu qadamihi ak teg ndëggoom la xalal uxra ca ba ca des, maanaam jël sa benn ndëggu teg ko ca ba ca des mbaa taxaw ak benn tànk bi yëkkati ba ca des, loolu sib nañ ko. Lu may nag sa taxawaayu julli moo yàgg ba tax nga def noona, kon duñ ko sib. Wa tafakkuruhu aku xalaatam bi amrin ci mbir dunya wiyin muy ko jóg àdduna. Di julli di xalaat ci mbiri àdduna lu ñu sib la, te it la mu teewlu rek dañ koy bindal tuyaaba, waaye la mu doon xalaat mbiri àdduna moom kenn du ko ci bindal tuyaaba. Te it bu xalaat yee baree bari ba nga xam ne xamatul dara dara ci julli ga, julli ga day yàqu mu tàmbaliwaat ko. Waxam lu shay'in ak yanu dara mooy def dara rek bi kummihi ci lafu mbubam aw famihi wala gimiñam. Di julli def ci sa lafu mbubb mbaa sa poos mbaa sa gimiñ sib nañ ko. Te sax la nga def sa gimiñ moom bu fekkee day tax doo mën tudd araf yi nañ ko war a tudde, day daal di yàq julli ga. Waxabasun ak foye bilihiyati yi ci ab sikkimam. Di julli di foye ab sikkimam mbaa muy foye ab jaaroom mbaa leneen sib nañ ko. Wal mashhuru lañu siiwe fil basmalati ci bismillahi rahmaani rahim wa taxawudi ak muslu alkaraahatu moo di ak sib fil faridati ci julli farata duuna naafilati ci ludul naafila. Waxan malikin jële nañ ci Malik xawlun wax bil ibaaxati ci daganal. Waxan ibni Maslamata jële nañ ci ibni Maslamata bi annaha naka moom man doobatul lu ñu sopp la. Waxan ibni Naafiyin ñu jële ci Ibnu Naafi wujubuha ak waram. Li nga xam ne moo siiw ci yoonu Malik daal mooy Booy julli farata danañ sib nga wax bismillahi rahmaani rahim, moo xam ca fatiha ja la, moo xam ca saar wala. Daañu sib itam nga wax ca a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Lépp rek bu dee julli farata, bu dee naafila moom sibuñu ca a'uuzu billahi mbaa bismillahi. Am na nag ñu nettalee ci Maalik mu wax ne dagan na nga wax bismillahi rahmaani rahim ci julli farata, waaye la ci gën a siiw daal mooy sib gi la wax bañ ngaa def. Ku ñuy wax Ibnu Maslamata moom daa wax ne dañoo sopp nga wax bismillahi rahmaani rahim booy julli julli farata, safaanoog li nga waxoon léegi muy sib gi. Ibnu Naafix ne moom wax gi bismillahi rahmaani rahim day lu war a war, sañu su ko bàyyi. Gis nga ne wuute ci fiq moom day bari lool, waaye sëñ bi danoo dénk nun ñi ci ay taalibeem nuy seet rek la nga xam ne moo wér ci téere Maalik yi, nu tënku ca jàpp ca bu baax, donte moom gis nañ ko sax muy def leneen lu bokkut ak loola it. Nee na nanu xam ne loola lu ko Yàlla jagleel la, waaye bu nu ko ca roy. Li siiw nag ci yoonu Maalik mooy daañu sib ngay julli julli farata di ca wax bismillahi rahmaani rahim mbaa a'uuzu billahi minash sheytaani rajim. Fa in faxala ndem def na shay'an dara minal makruhaati ci ñu sib fii salaatihi julleem nga, kuriha kon sibeef laxoo ñeel ko daalika loolee, wala tabtulu waaye du yàqu salaatuhu julleem nga, wallaahu Yàlla nag alamu moo xam dëgg-dëgg. Nee na bu dee julli def ca kenn ci yi ñu sib, def na lu ñu sib rek, waaye du tax nag julli ga yàqu, waaye nag loola mën naa wàññi tuyaabaam, ndax lu ñu sib moom mooy loo xam ne taamuwuñ ko, soo ko moytoo rek ñu bindal la tuyaaba ca moytu ga, boo ko defee nag doo am bàkkaar ca def ga nga ko def. Baabu man doo baati salaati, lii mooy buntu bi ñu sopp ci julli. Baabu man doo baati salaati da cee jublu julli yi nga xam ne doonuñu ay farata yan la, ndax man doo boo ko waxee lu ñu sopp léeg-léeg day jàkkaarloog al fardu, nga xam ne lépp lu nekkul farata rek daal doon mandoob. Waaye nag boo duggee ci mandoob da nga ci fekk sunna, fekk ci ar-raxibatu, fekk ci an naafilatu, yooyu nag la bëgg a teqale. Wa yustahabu def na sopp lil mukallaf ñeel mukallaf an yatanafala mu naafila qabla zuhri ci njëkk tisbaar, wa ba'daha ak ci gannaawam, wa qabla al xasri ak njëkk takkusaan, wa ba'dal maghribi ak ci gannaaw timis. Sopp nañ ci mukallaf mi wépp waxtu woo xam ne sibuñu ca naafila, araamaluñ ca naafila, bu amee laab rek mu julli ca ñaari rakka jublu ca jegeñ boroomam. Bu dee waxtu wuñ araamala naafila nag moom du ci sañ a naafila, bu dee waxtu wuñ ko sibit ba tey noonu. Am na naafila yu ñu gën a taamu nag, moom la bëgg a ràññeel, mooy bala ngaa julli tisbaar sopp nañ nga naafila gën jaa néew ñaar, boo ko defee itam nag ñeent, ñaar sëlmal defaat ñaar sëlmal lay gën. Gannaaw tisbaar itam noonu sopp nañ naafila ba tey boo defee ñaar yam ci baax na, bu ko defee ñeent lay gën. Bala ngaa julli takkusaan sopp nañ naafila moom it ñaar mooy gën jaa néew, boo ko defee ñeent ñaar sëlmal ñaar sëlmal lay gën. Gannaaw takkusaan dañ caa sib naafila moom, moo tax waxut gannaaw takkusaan. Gannaaw boo sëlmalee timis ba tey sopp nañu naafila gën gaa néew ñaar, wax ne ne sëñ mag bi daanañ ci santaane gannaaw timis ñaari rakka, rakk bu njëkk ba gannaaw faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakkab ñaareel ba gannaaw faatiha qul huwallahu ahad. Ba tey moom it boo ko defee ñeent mu gën a baax, boo ko defee juróom benn nag gannaaw timis lay gën a baax. Wa yustahabu def na sopp as-siyaadat dolli fi nafli ci naafila baxdal maxribi ci gannaaw timis. Mi ngi noonu, gannaaw timis sopp nañ nga dolli naafile ba mu weesu ñaar. Gannaaw boo sëlmalee timis boo naafila juróom benn rakka te.
Diggante fa nga sëlmale ak fa nga naafila juróom benn rakk yi waxoo fa dara lu aay, juróom benn rakk yi dana wecci jaamu Yàlla gu sell 12 at. Wa haasa lii kulluhu léppam laysa bi waajibin du aji war, wa innama huwa naka moom xalaa tariqil istihbaabi nekk na ci yoonu sopp. Nee na yi mu wax ni yépp muy xeet naafila yi dañ ko sopp rek, waaye dara nekku ci waru gar. Xaa bëgg a dolli ku tiyaaba ak bëgg cofeelu Yàlla rek ak ngërëmam moo tax ñu koy def. Waga saalika naka noone yustahabu def na sopp ab duha yoor yoor. Julli yoor yoor bokk na ci naafila yi nga xam ne yu ñu taamoo taamu la, fonk ko lool. Moom nag bu jant bi fenkee ba yëkkatiku 3 meetar ci sa xoolu bët, foofu la waxtu naafila yoor yoor tàmbalee. Waaye nag bëgg nañ nga bàyyi ba mu def yoor yoor bu dëgër nga door koo def, moo gën. Wat taraawiihu ak naafilay ramadaan. Naafila yi ñu def ci koor gi taamu nañ ko lool. Ba tey sax bu koor gi jàllee soo ko mënee saxal noonu guddi gu ne nga def ko noonu ba tey daañu ko taamu lool. Wa tahiyatul masjidi ak nuyoob jàkka. Boo duggee ci jàkka te fekkoo ñuy taxawal farata te waxtu wa dagana naafila, te it naru laa romb rek jàll, kon daañu sopp nga julli ñaar rakka nuyoo ko jàkka ji bala ngaa toog. Boo toogee itam du tee jógal rek def ñaar rakka ñi, toog ga nga toog taxut mu rawale nuyoo jàkka ba. Wa shafu ak shafa. A shafu tollantiku lay firi. Moo tax mu ne wa aqalluhu gën jaa néewam rakkaxataani moo di ñaari rakka. Wal witru wetar nag moom rakxatun benn rakk la baadahu bu nekk ci gannaaw ashafu. Waxuwa moom nag wetar sunnatun sunna la mu akka datun bu di buñ feddali. Wetar day julli sunna gu ñu feddali goo xam ne mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Moom sax moo gën a dëgër julli koriteek tabaski. Waaye dañoo bëgg bala nga koo def lu néew néew nga jiital ñaari rakka mu tudd shafa, maanaam ashafu. Man ngaa def nag ay ñaar ñaar ba sonn dal koy tëje benn rakka wetar boobule. Soo mënee def nag ni ngay def ci weeru koor, guddi gu ne nga def 12 rakka tëje ko benn rakk wetar, loolu la ñu gën a sopp. Wal xiraatu jàng ga fi shafi ci safa wal witri ak wetar jëxëran nekk na ci biral. Wa yaqraw dana jàng fi shafi ci safa fi rakxati ci rakka ba al ula ba jëkk bi ummil qur'aani ci fatiha wa sabbixisma rabbikal a'la ak sabbixisma rabbikal a'la. Wa fi saaniyati ci rakkab ñaareel ba dana jàng bi ummil qur'aani ci fatiha wa qul ya ayyuhal kaafiroon. Wa fi witri ci wetar moom dana jàng bi ummil qur'aani ci fatiha wa qul huwallahu ahad ak qul huwallahu ahad wal mu'awwidatayni ak ñaari qul a'udhu yi. Bu fekkee da ngay def benn rakk wetar te jiital ci ñaar muy shafu, kon sopp nañ ñaar ña jiitu muy shafa rakk ba ci jëkk gannaaw fatiha nga jàng ca sabbihisma rabbika, rakkab ñaareel ba gannaaw fatiha nga jàng ca xul ya ayyuhal kaafiroon, taay sëlmal door a jóg nag indi benn rakk wetar ñu sopp nga jàng ca gannaaw fatiha qul huwallahu ahad ak falaq ak naasi. Yooyu yëpp nag sopp la, waaye boo jàngoon leneen lu bokkut ak loolu, moo xam ci safaa la moo xam ci wetar la itam du ko tee baax. Warak xataal fajri ñaari rakkay fajar mina raxaay bi bokk na ci xemem teef yi. Ñaar rakkay fajar moom raxibatu la. Raxibatu mooy loo xam ne sunnaa ko ëpp doole, waaye moom ci boppam itam mu ëpp doole naafila kese.
Boo weesoo julli sunna yi, ñaar rakkay fajar moo gën a dëgër. Moom nag dañ koy tudde raxibatu, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xemmem loo xeetam bi ca bam ne ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram, muy rakkatal fajri xayrum min ad-dunya wa ma fiha. Waxi la waxees na ne mina sunna ni bokk na ci sunna yi. Am nañu ne ñaar rakkay fajar sunna la, waaye lim njëkk wax say boo jàpp ko muy raxibatu la àggu ci sunna. Wa yaqra'u dana jàng fiihimaa ci ñoom ñaar bi umil qur'aani ci fatiha faqat dong, wallahu Yàlla a'lamu moo xam dëgg-dëgg. Ñaar rakkay fajar nee na rakk bu ne fatiha kese nga ciy jàng, doo ca dolli dara. Am nañu wax nag gannaaw fatiha ci rakk bu njëkk bi nga jàng ca alam nashrah rakkab ñaareel bi, ci gannaaw fatiha nga jàng ci alam tara kayfa. Ku ko def da nga mucc ci say noon, say noon duñ la mën a lor. Moo tax nag bari nañu koy def. Baabu mufsidaati salaati, lii moo di buntub way yàq julli. Day wax yi nga xam ne mooy yàq julli. Wa tafsudu dana yàqoo asalaatu julli bi daxiki ci reega xamdan ci ak tey aw sahwan wala ci njuumte. Kuy julli ree reegu am kàddu, bu fekkee moo ko tey ñépp maase nañ ci ne julli ga yàqu na. Bu fekkee teyu ko nag wax ja gën a wóor ba tey mooy rek yàqu na. Wa bi sujoodi sahwi ak ci sujootub jamooj lil fadilati ñeel ngëneel. Bàyyi ngëneel du jar sujootal. Léegi nag bu bàyyee ngëneel mel ne xunóot tax mu sujootal ko xabla salaam, julli ga daldi yàqu. Wa bi taxamudi siyaadati rakxatin ak ci tey dolli ab rakka aw sajdatin wala ab sujoot aw naxwi zalika wala lu mel ne loolee fi salaat ci biirub julli. Di julli tey ko yokk ca rakkab lëm wala tey ko yokk ca ponk boo xam ne ponk bu jëf la du ponk bu wax, mel ne tey ko yokk ab rukkoo mbaa tey ko yokk ca sujoot, loolu lépp julli gi day yàqu. Bu ko tayoon nag yokk ca ponk boo xam ne ponk bu wax la, ni ki jàng faatiha ñaari yoon tey ko, moom wax ja gën a wóor mooy du yàqu. Wabil akli ak ci lekk, wa shurbi ak naan, wabil kalaami ak ci wax xamdan ci tey, illaa li islaahi salaati ndare ngir defar julli ga, fa tabatulu kon dana yàqoo bi katirihi ci aji bareem ja, duuna yasirihi ci ludul aji néewam ja. Bu dee julli lekk wala mu naan te tey ko, julli ga yàqu na. Bu fekkee teyu ko kay day am wuute, waaye bu dee julli lekk tey mbaa mu naan te tey, julli ga yàqu na. Ba tey bu dee julli wax wax joo xam ne moo ko tey te waxu ko ngir defar julli ga, julli ga day yàqu. Bu fekkee nag wax ja moo ko tey waaye da ca doon defar julli ga rek, mel ne ilimaanam daa juum, mënta ñàkk wax ak moom, mu wax ak moom lu yem rek yem ca, kon loola du yàq julli ga. Waaye su waxee baat yu ëpp rek la muy doon doon ngir defar julli ga, du tee julli ga yàqu. Mu des nag julli wax ngir njuumte, maanaam julli na wax waaye dafa juum rek, kooku moom day sujjóot rek bax de salaam mu mel ni ab yokk, waaye julli ga du yàqu. Wa bi nafxi ak ci wal xam dan ci tey, bu dee julli ëf ak gimiñam ba tey ndegam moo ko tey julli gi day yàqu. Bu fekkee teyu ko nag moom waaye umpulee tax daa defoon ne sañes na ko, koy dana yàqu. Wal kay ngir juum rek moom lañuy wax ne su fekkee bariwut du yàq, waaye bu dee julli wala gimiñam lu bari doonte njuumte la dana yàqu. Wal ci bakkan nag moom lay tax julli nga yàqu ci rek doonte moo ko tey Mooy mu bari. Bu xasee wal ci bakkanam bu xasee bari day mel ne kon dafa jëf-jëf ju bari ci julli gi mu daldi yàqu. Wa bil xadasi ak ci am toj. Bu dee julli far am njàppam toj mbaa boog mu fàttaliku ne moom kat am njàppam tojoon na, kon ba tey julli googa yàqu na. Wa zikril faitati ak fàttaliku julli gu faat. Bu nekkee di julli fàttaliku julli goo xam ne julliwu ko te waroon naa sësaloo gii, kooku dañ koy teqale yaar. Bu fekkee da yaari julli yu bokkaale waxtu, boo koy takk nga ne mooy tisbaar, takkusaan am nañu bokkaale ci waxtu, timis ak gee it noonu am nañu bokkaale ci waxtu. Yooyu rek nag ñoo am ak bokkaale ci waxtu. Yooyu ñoom yooyu rek nag ñoo am ak bokkaale ci waxtu. Yooyu ñoom yooyu rek nag ñoo am ak bokkaale ci waxtu. Yooyu ñoom yooyu rek nag ñoo am ak bokkaale ci waxtu. Yooyu ñoom.